أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi ñuy seetaan partout dans le monde. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax ne tey ñi ngi seet si Oustaz Mor Touré mi nga xam ne mooy def émission nafar ci Sanghap TV officiel. Am na sëriñ bu mu leen di indil nag, te dina am solo bu baax a baax. Oustaz Mor Touré, ñu ngi lay nuyu di la wax nga dalal jàmm ci Sanghap TV. Xam na lu askan wi da xaar ci yow, moom la ñuy déglu. Ñu ngi lay déglu di la dalal jàmm ci Sanghap TV officiel.
Waaw Birane, maa ngi leen di fay yéen waa Sanghap TV. Maa ngi lay fay di fay waa Sanghap TV, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci Sénégal ci seen bii di Sanghap TV officiel, moomeelu askan bi. Ñu ngi nuyu sunu kilifa diine yi, di nuyu suñu kilifa aada yi, di nuyu sunu sëriñ Alaaji Ousmane Touré Pikine, di nuyu équipe Sanghap TV bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di wax ne waaw, ñoo leen indiloon benn sëriñ boo xamante ni mu ngi jëm rek ci wax ci wàllu sëy. Ana lan mooy taxawaayu góor ci sëy ak ana lan mooy taxawaayu jigéen ci sëy? Fa tabaarak laa mel dañoo taalifoon lu mat lu toll ci 10 bayit. 10 bayit yooyu nag dañoo taalif ci côté bii ci côté jigéen, taalif ci côté bi côté góor. Waaye mel ni doon ay taalif yoo xam ne dañ ko jël ràbbalante ko ak li nga xamante ni mooy ay ayat alquran ak i olofal, nga xam ne bayit boo ci dégg rek mën nga cee tànnee ayab alquran. Kon su ko defee ñu ngi daan di nuyu bu baax, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Taalif bi ñu leen indil daal mooy ñu ngi koy commencé ne yow miy jigéen, xamal ne jigéen mooy jëgën, muural say cër ndax ndigle ya yow jëgën. Jabar tuddul jabar, jabar mooy ndigal. Ñu ngi wax ne jabar mooy jigéen jabar ci ndigalu jëkkëram. Jabar mooy jigéen jabar ci ndigalu jëkkëram. Bu ko defee waxaat nañ ne yaay trésor sa borom kër ci biir këram, ne yaral xale yi ci kersa ak sutura ndax ñu am ngërëm. Nàmpalal sa doom 2 at ngir la Yàlla wax ci Karim. Bul saaga ndax dañ koy roy ci yow ak i moroomam, wala bul saaga ndax da koy roy ci yow ak i moroomam. Jëkkër tuddul jëkkër, jàkkër mooy turam. Balaa jabar laa joxal, loolu mooy li war ci moom. Bul mer bala dama koy yar ci dépassam ndax loolu mooy ab cëram. Taalif bi nag ñu tënkee ko baat bii ñuy wax juji nadimu. Sëy daal ñu ngi koy tënkee ne mooy juji nadimu, juróomi ponk la. Mën nañoo jël ñaari ponk jox góor, waaye mën nañoo jël ñetti ponk jox jigéen. Ponk bu njëkk bi ci góor mooy góor nay jox soxnaam di ko jéggal, nay jox soxnaam te di ko jéggal wala di jéllale. Nay joxe tey jéllale wala nay joxe tey jéggale, boo ci jël baax na. Jigéen ñu ngi koy jox nadimu. Jigéen na nangu ci lépp, waaw, na dégg ci lépp, na muñ ci lépp. Mooy nadimu, nangu, dégg, muñ. Boobu mooy li nga xam ne mooy cërëb jigéen. Mu mel ni kon bayit yooyu benn bu ci nekk rek suñ ko doon yaatal mooy yow miy jigéen xamal ni jigéen mooy jëgën. Jigéen man dama naan dama koy tuddee tuddee huma ko jigéen, dama koy tuddee jëggën. Ndax jigéen mooy jur waliw, jigéen mooy jur waaju baax, waaye itam jigéen mooy jur safaan ba de, mooy jur bandi, mooy jur lépp, waaye jëggën la daal. Kon jigéen war naa xam boppam, xam moom mooy kan. Bu ko defee ñu ngi ci teg ne muural say cër ndax ndigle ya, ndax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa digal jigéen mu muur cëram yëpp ba mu des kanamam ak ñaari tënk loxoom. Ñu ngi ca teg yaay sa trésor sa borom kër si biir këram. Kër lu mu rafet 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 rafet, bu fa jigéen nekkul rek njaboot du fa am. Kon moom mooy produire njaboot moom, kon moom mooy trésor bi. Ñu waxaat ne Yaral sa doom wala yaral xale yi ci sutura ak kersa ndax ñu am ngërëm. Ndax sa doom boo ko yaree ci sutura, yar ko ci kersa, fu mu dem dana fa am ngërmande. Ñu ne nàmpalal sa doom 2 at ngir la Yàlla wax ci Karim. Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala dafa diggal jigéen mu nàmpal doomam 2 at. Boo demee ci Alquran mu ngi wax: wal waalidaatu yurdiina awlaadahunna hawlayni kaamilayni. Hawlayni kaamilayni la wax, 2 weer, 2 at yu mat sëkk. Kon mu ne kon bul saaga, ndax da koy roy ci yow ak i moroomam. Boo toogee ak say doom, bul saaga ci seen kanam, ndax boo saagaa ci seen kanam, ñu dem ci seen moroom ñi dégg ñu saaga, dañu yaakaar na saaga aayut. Kon bul saaga, ndax da koy roy ci yow ak i moroomam. Ma ne jëkkër tuddul jëkkër, jekkër mooy turam. Waaw, jëkkër ci baatu olof mooy jekkër, sama jekkër gi. Jigéen moo daan wax sama jekkër gi. Kon ji tuddul jëkkër, jekkër mooy turam. Jëkkër moomu nag, balaa jabar laa joxal, ndax loolu mooy li war ci moom. Dépasse bul ko téyee ba jabar laaj la ko. Balaa jabar laaj rek jox ko, ndax loolu mooy li war ci moom. Mu ne bul ko mere ba ne da nga ko yar si dépasse am, ndax loolu mooy ab cëram. Fa tabaarakallaahu, lii la nga xam ne moom lañ leen indiloon, mu doon 10 bayit ñu taalifoon ko, doon ci waxtaan ak yéen, nga xam ne képp ko xam ne bàyyi na ci xel rek dina am solo. Sëy nag bokk na ci li koy defar mooy kenn ku ci nekk la nga man bul ko gàntal. Bu dee jigéen, bul gàntu loo mënut, bu dee góor, bul gàntu loo man. Kon sunu maam Kocc Barma dafa jàngale woon, wala dafa am ku doon muur doomam. Fa tabaarakallaahu, na ko: sama doom dama koy muur suba, bëgg naa nga ñëw ci muur gi. Sunu maam Kocc Barma xaar ba ca ëllëg sa guddi ga, mu ne xaaral, kii de yëgaloon na ma muurug doomam, xaaral ma dem ci muur ga. Moom ñëwee ci muur gi nag ba ji buntu kër gi rek, fekk na muur nañ ba pare di ko xaar moom Kocc. Mu ñëw fekk wala mu ñëw yegg si bunt bi rek, dégg papa jàng ko naan ndaw si: boo demee, lu la sa jëkkër digal defal, lum la tere bàyyil. Kocc Barma mer dem ñibbi. Ca ëllëg sa mu dajeek moom na ko: yow de mere naa la, maa ngi am sama doom bu may muur, ma invité la pour nga ñëw fekkee si waxtaan bi, man koo digalaale, yow gisuma la. Mu ne ko: man de damaa ñëwoon fekk la ngay wax luy tas sa sëyu doom, ma dem ñibbi. Mu ne ko: ah, loolu yéeme na di, man kat li ma ko doon wax mooy boo demee, lu la sa jëkkër digal defal, lu mu la tere bàyyil. Mu ne ko loolu mooy tas, mooy yaa tas kër, yaa tas sëyam. Danga ko naan balaa sa jëkkër di la digal defal, balaa am laa tere bàyyil. Alaa kulli aale, nit ku nekk la nga nekk nga xam ne yaa ko war a def, balaa ñu la koy digal def ko, muy ko góor muy ko jigéen. Li nga xam ne itam soo ci nekkee war nañ la koo tere, war nga koo bàyyi balaa ñu àgg ca tere ga. Mu ne ko nii la ñuy defaree sëyu jigéen. Danga ko naan boo demee, balaa ñu laa digal defal, waaye balaa ñu laa tere bàyyil. Ndax nit lépp loo xam ne nekk na ci, xam ne lii dañ koy tere, balaa ñu koo tere rek war na koo bàyyi. Kon lii daal lañ leen si njàmbaasaloon Birane. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di wax ne ñu ngi sant équipe bu Sanghap TV yëpp, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله.